Artiste boo xamante ne kenn dootu ko présenté, dama koy bàyyi rek mu may ñu benn acapella bu ndaw avant ñuy waxtaan ak moom. Mandiaye, ñu def.
Gumba mi ci Yoof ak mam waale na wali mi ci mu baan wi dem maami saano waaw ndaama ndaama Asen Njaay ndaama ndaama Njaay ñenga ndaama fama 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 cuun bilaay biso bëgg naa leen.
Ndeysaan, ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Ni mu nuyoowee neex na, mais Mandiaye, looy xaar pour album bi? Parce que dañ lay gis ci événement yi ngay woy di ko toj, ku ci nekk di la woo, mais ba léegi gisaguñ album. Looy xaar?
Waa album bi léegi mu ñëw. Single bi génn na.
D'accord.
Album bi mi ngi ci yoon bi.
Moo ci topp.
Comme single bi lañ présenté pour anniversaire bi le 27 novembre. Ma koy defee terrain golf. Fi nga xamante ni fa la fooyee naa fa lu bari bi ma nekkee xale. Di nuyu waa HLM Las Palmas bi nga xamante ni fa laa gën a fooye.
Yow sama wetu kër nga nekkoon.
Ah, maa ngi koy defee foofu et di ñaan ñoom ñëpp, Mandiaye seen doom la, seen rakk la, seen xarit la. Wax dëgg yàlla, et may woo ñëpp, di woo sama mbokk artistes yëpp. Su ma limee nag damay juum. Maa ngi fa ak Wally Ballago ak Bambali sama rakk ak Papa Ousmane.
Dañ koy def affaire de famille daal.
Waaw, dama dajale Faramareen yëpp. Comme c'est moi l'ambassadeur des jeunes Faramareen et may ñaan yàlla réussir, may ñaan réussir ci li nga xamante ni moom laa bëgg mu doon loo xamante ni mooy Faramareen yëpp ñu dajaloo
Waaw. Def benn événement bu toj.
def benn événement mu comme c'est moi l'ambassadeur, yàlla def mu réussir.
Ñoom ñoo la jël def la ambassadeur jeune Faramareen yi.
Voilà.
Dëggantaan. Association ngeen def wala noo leen ko defee noonu?
Na xam nga ki def loolu, surtout sama manager Souleymane Jules Teranga, moom moo ma jox loolu.
D'accord.
Te mu bëgg Mandiaye Seck réussir loolu. Te maa ngi ñaan yàlla, di ko ñaan naa ko aussi sëñ Abdou Karim.
D'accord. Amin.
Nee na ma bu soob yàlla lépp li nga bëgg dina am.
Yàlla sa ñaan nangu. Le 27, fan ban heure lay commencer ak ku bëgg a ñëw ñaata lay fay?
Concert gratuit la.
Loolu ngay defal waa golf.
Waaw.
Ah, la moo tax nga def gratuit? C'est pour le remercier, delloo leen njukkal wala nu mu demee noonu? Comme ñoo la teete bi nga nekkee xale ba léegi.
Voilà, parce que waa bisu comme Mandiaye dafa am wax dëgg yàlla fan su xale yi dañ cee bari torop. Et sama soirée wax dëgg yàlla minuit et demi wala une heure, macha allah, Pentola fees na wala au bled.
Waaw, Pentola moom dañ la fay dégg lu bari.
Waaw, wax dëgg yàlla.
Yow Mandiaye, baal ma te ci dagg bi, yow booy dugg ci seen en général duñu la faral di jaawaleeg Wally. Baat bi nduróo na, macha Allah, kanam gi physiquement tamit am ngeen ay trait ku bokk
Te physiquement am nañ ay traits.
Waa xam nga deret dafa fort.
daal nduróo. Ah.
Coono ko jur, man Ousmane wu jur.
Dëgg la.
Te coono Ousmane ñoo bokk ndey ak baay. Yaay Nogay ak Cheikh leen jur. Kon maa moom ñoo bokk ndey ak baay. Faaw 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 nduroo am.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Mais ban heure lay commencer? La yaa ngi may wax Pentola minuit ñëpp ñëw, mais ci terrain golf bi événement bi ban heure lay commencer?
Concert bi mi ngi commencé ay normalement 18 heures.
18 heures.
18 heures dina commencé.
Da nga bëgg xale yëpp mun a ñëw.
Dama bëgg xale yëpp ñëw. Ndax avant may yéeg am na sama mbokk artistes yu jàll ba pare.
Waaw.
DJ Bouba mi ngi fa. Waaye yéen tamit bëgg naa ñëpp ñëw.
Ah, man sama wetu koñ la, maa ngi ñëw, maa ngi ci biir.
Dañuy ñëw, dañuy ñëw, dañuy ñëw,
Ah, maa la caméraman yi yeeg ñëpp, ah. Bëgg naa ñëpp ñëw wax dëgg yàlla.
dañuy ñëw de.
Incha allah, incha allah.
Waaw, incha allah, voilà.
Day dem ci yooyu moom.
Donc voilà, Mandiaye di ngeen ko am le 27 terrain golf. Yéen ñi dëkkee boor boobu yëpp ak ñi fa dëkkul sax mun ngeen a paas ñëw, ndax concert bi gratuitement la koy def pour delloo njukkal waa golf bi nga xamante ne ñoom ñoo ko teete. Donc le 27 18h pile na leen fa fekk. Am na yeneen artistes yuy ñëw comme DJ Bouba, comme Faramareen yëpp, comme ni nga ko waxee, ndax moom mooy seen ambassadeur. Donc concert bu neex lay doon, ndaxte moom événement yi muy def yëpp a neex. Yéen ñi ko jot a seetaan Pentola xam ngeen bu baax li muy def ni neex na, voix bi neex na, macha allah. Single bi génn na, donc album bi rek a ci des. Dem leen ngeen découvrir lan la leen defal. Est-ce que dina am son yoo xam ne en exclusivité nga koy joxe yoo war a génn ci album bi?
Waaw, maa la wax loolu. Incha allah, comme.
Comme ban?
Am na
Doon ci mosal tuuti tuuti rek, xoolal lu ndaw lu toll nii rek, nii rek, bul joxe lépp.
yow chérie, bëgg naa la, mbëggeel amul géer amul géer, yow laay seet. Xoolal Asu Jeng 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 sala salak waynde mbëggeel amul géer amul géer yow laay seet.
Alfi de nee na amul tubaab, amul bu ñuul, mais lii neex na. Mais lan ak lan lañ mën a fekk ci album bi? Yaa ngi woy mbëggeel. Man je pense que Sénégal moom mbëggeel ñëpp ko bëgg. Moo tax ñëpp di ko woy. Mais mbëggeel ak lan ak lan lañ mën a fekk ci biir album bi?
Album bi am na mbëggeel, am na immigré yi, am na Am na yaay, am na Sëñ Fallou, am na baay.
Jar na ñoo waxal de ñoom. Am na baay, d'accord.
Rythme bi nag, rythme bi saf na ci sàpp.
Rythme bi moom dina saf. Ku ne xam na ni Mandiaye mi ngi ci ginnaaw Papa Ousmane.
Waaw, man xam naa ci dara.
Te Papa ku ne xam na ni mën naa way.
Dëgg la.
Waaw, kon rythme bi dina.
Bum bum bi daal ak njambaxtaan bi dina ci saf sàpp.
Album bi am na tur, Maam.
Maam la nar a tudd.
Maam.
Maam, maam.
Am na morceau bu ma woy Yaay Nogay.
Maam la moo tax
Man ku ne xam na ni yaay, mën naa ne sax Yaay Nogay Mandiaye nekkoon caatam.
D'accord, moom nga tuddee album bi.
Waaw, moom a yar, moom laa tuddee album bi.
D'accord, album bi moom en tout cas ñun ñoo ngi koy xaar avec impatience. Donc en attendant muy génn, ñu koy fàttali concert bi le 27 la, terrain golf.
Terrain golf le 27 novembre à partir
à partir de 18h, 27 novembre bi, samedi bi di ñëw la.
Samedi bi, dimanche.
Dimanche la, dimanche prochain. Donc du samedi, dimanche.
Bisous.
18h, terrain golf.
Bisous. May ni je remercie le ministre de l'Environnement Abdoulaye Bibi Baldé.
Boo paree nga compal ma.
Monsieur Seydou Diallo et Mohamed Baldé, ministre de l'Environnement. Et Chérif à Chérifa à Nord Foire.
Moom ay ministre rek lay nuyu.
Nuyu ñëpp Mandiaye, nuyu ñëpp.
Mandiaye ñi nga nuyu foor na trop, buñ génnee dañuy jël ci comp bi.
Di nuyu Bàcc Massamba Diop.
Nuyu ñëpp laa wax, nuyu ba mu neex.
Boo paree sa seetal yeneen tur nuyuwaat leen le temps que
Di nuyu Mati Dieng bu TFM.
Waaw, Mati Mati Men.
Wuy ma dajaleel yeneen tur le temps que may def anniversaire yi nga nuyu.